Ngir rek mu daal leen fay teewal, daal nañ koy teg loxo démb ci mbirum ki nga xamante ne si mu daa nekk Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak yu ni demee, wàllu mbirum góor jigéen. Alors tax jàpp ko nag, Cheikh, bokk na ci bi ñu daal di exploité téléphone ki nga xam ne moom la moo di Majib Seck, nga xam ne dañ caa gis ay groupe WhatsApp ak itam ay message, nee na ay message d'amour yoo nga xam doon nañ ko envoyé seen bi. Loolu moo waral moom la di Pape Birame Bigué Ndiaye, ñu daal di koy jàpp ci mbirum. Alors Cheikh, bu mel ni ba tey sax jeexul, ndax ñu ngi dégg ñu naan am na yeneen vague d'arrestation yoo xamante ne si ñu ngi koy waajal, mu war a nekk troisième vague bi, vu que ni ca loolee sax, d'après l'exploitation téléphone bu Majib Seck bi, gis nañ ci ñoo nga xamante ni si ay célébrité lañ, ñu leen di woo ci wàllu. Alors Cheikh, mbir mi ban jàngat nga ci def démb? Mu nekk ab journaliste bu mag ci réew mi, ñu ràññee ko, waaye tamit ñu daal di koy jàpp en plein direct. Mu mel daal moom xam naa ne conférence de presse procureur bi daal tax na lu bëree bëri daal di feeñ.
Waaw, jërëjëf Adji, maa ngi lay nuyuwaat di la jox sa wàccuwaay, di féddale suñu cofeel ci yow, suñu contentement ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def ci kër gi. Mais d'abord di waxaat, di amaat mbégte ci sincérité bi internautes yi am ci ñun, parce que benn weer ku la ko topp rek di la seetaan, kooku amoo fayam. Comme ñu ngi jéggalaat ñëpp ci li nga xamante ne des fois tardement yeeg li ñuy xaar te ñun te amuñu ko, ak li nga xamante ne mooy yenn yi nga xamante ne suñ sañoon chaque jour toog di leen di bégal comme ñoom ni ñuy toog di ñu déglu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke sallallahu ala Muhammad. Aji, dañuy ñëw ci lu xew parce que dafa doy waar. Waaw, muy Pape Birame Bigué Ndiaye, di journaliste boo xamante ne dañ ko xam ci réew mi. Biñ ne Pape Cheikh Diallo dañ ko jàpp, kenn laajul mooy kan. Kon day waral ñu laaj, ñu wax kan mooy d'abord jëmm ji ba noppi, mooy kan mooy Pape Birame Bigué Ndiaye.
Kan mooy Pape Birame Bigué Ndiaye?
Waaw, kan mooy Pape Birame Bigué Ndiaye? Surtout loolu da ciy am importance. Waaw, parce que moom journaliste buñ tudd la démb, ñu ne dafa en pleine conférence de presse dañ ko daal di teg loxo, fekk le procureur Ibrahima Ndoye di wax ak askan wi. Mais yow miy déglu ba nga xam kuy Pape Birame, journaliste la. Journaliste la boo xamante ne 2000 la commencé la dugg ci métier bi.
2000 ba tey.
Waaw, les années 2000 ci la dugg ci métier bi.
Def na plus de 20 ans de carrière.
Plus de 20 ans de carrière. Ki ñu jàpp tey am na ko. Bi mu duggee 2000 ci métier bi, dafa spécialisé wu moom Pape Birame Bigué Ndiaye. Ñëw ci wàllum domaine sport. Il était un journaliste sportif. Bi mu spécialisé wu ci sport, régime bu Macky Sall bi mu ñëwee, bravoure bi mu am, njàmbaarte bi ne ci ñoom, professionnalisme bi mu am ci moom, moo tax Macky Sall xëccoon ko, maanaam andi ko ci palais bi. Il a exercé, am na ay expérience institutionnelle. Mu nekkoon un journaliste très pétri de talent, nekk un jeune boo xamante ne da doon teewal Sénégal au niveau de l'Afrique, muy liggéey ak maanaam le régime précédent bi nga xamante ne moo fi nekkoon. Bokk na di gën a marqué histoire am, moom Pape Birame Bigué Ndiaye defoon na fi benn documentaire pour les stades, le stade du Sénégal. Mu defoon un documentaire bu am solo boo xamante ni dafa marqué le monde sportif. Waaye mais jàppal ne Pape Birame nekk na koo xamante ne bokk na ci ndaw yi nga xamante ne ay journaliste lañ, teewal Sénégal ci Coupe du monde, maanaam nekk un jeune reporter boo xamante ne les exclusivités pensant yi nga xam ne ñoo war a passé ci biir RTS, moo doon coordonné loolu, def ci liggéey bu am solo. Récemment CAN bi nga xamante ne moom mooy CAN 2026, Pape Birame Bigué Ndiaye, pour ñi ko xamut, bés bu match bi jeexoon, les premières interventions du capitaine Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané, moom moo ko doon joxe. Waaw, kon de vie ñenn ñiy dégg turam te xamuñu kanam bi, parce que moom turam moo dem démb, mais kanam bi ñu bëri mën nga leen woon photo bi duñ ko xam. Kon day baax comme buñ ne Djiby Dramé ñu ne kii la, buñ ne Pape Cheikh ñu ne kii la, yéen ñiy bàyyi xel tamit ak ñun ñëpp, kii mooy ki nga xamante ne mooy Pape Birame Bigué Ndiaye, dëkk nag ca Fatick, Fatick la dëkk. Léegi moom dañuy dikk ci moom, lan moo tax ñu arrêté ko? Dañ ne dañ koy toppee association de malfaiteurs, maanaam bokk ak ay nit di def ñaawteef. Muy benn. Ñu ne dañ koy toppee transmission volontaire de sida. Parce que sida ñaar moo koy wàll, wàll ko tey ko, wàll ko bañ ko tey. Mais dañ ne ci gang bi mu bokk, ñoom dañ leen di toppee que ne dañuy am feebar bi ba noppi wëlbati ko di ko wàll ay nit. Muy ñaar. Beneen bi ñu ne Dañuy toppee gang bi Pape Birame Bigué Ndiaye bokk acte contre nature, maanaam di def loo xam ne dëppoowul ak valeur réew mi. Muy ñett, ñu jël ñetti charge teg leen ko ci kawam. Léegi mbir mi nag fi mu commencé moo jara bàyyi xel. Muy dafa am koo xamante ne mu ngi tudd Ibrahima Mazib Seck, doon doomu internationaliste, ancien internationaliste, nekkoon bokkoon ci jàmbaar yu nekkoon jàmbaar, bokkoon tamit ci li nga xamante ne moom moo nekkoon ci Fédération sénégalaise de football. Doomam mooy Ibrahima Mazib Seck. Gannaaw bi ñu ko téewee di ko déglu, ci lañ fuité ay téléphone am, gis ci message yi koo xam ne il se présentait comme Yos. Moom moo nekkoon Yos. Yos nag, dañuy poser la question mooy Birame Bigué Ndiaye, ci message yi ñu sukkandikoo ci brigade bu recherche bu Kër Massar, Yos moom jabar la woon wala jëkkër la woon? Loolu ñu xam mbir mi, xam naa dinañ toj yax bi.
Yow loolu lan la?
Yos de jën laa ci gën a xam lu mu gën a jege. Xaw ma Yos.
Non, mais faut expliquer au moins pour nañu mën a comprendre.
Waaw, Yos bi daal, message d'amour gis nañ ko ci mbir mi. Xam nga, c'est des mots yoo xamante ne lii sax dalay won ne ñun xamuñu mbir mi exactement.
Xamuñu luy loolu.
Góor jigéen dafa complexe, ñi ne ci biir ñooy mën a xam yenn kàddu yi, mais après di nga xam parce que ils vont te dire. Mais jàppal ne moom Yos, un message du nom de Yos, d'après li nga xamante ne exploitation téléphone yi nga xamante ne Ibrahima Mazib Seck moom moo doon diriger li nga xamante ne moom mooy groupe boobu noonu. Tudd na ci Pape Cheikh Diallo, tudd na ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye. Mais boobu kese doyul, parce que newul ne Pape Birame dañ jël téléphone am exploité ko ne ko yow lii nga. Déedéet, il a été traqué d'une manière indirecte. Ibrahima Mazib Seck, li tax ñu jàpp Pape Bigué Birame Ndiaye, jàppal ne ci Ibrahima Mazib Seck la jógee, parce que ay téléphone am depuis démb ba tey ñu ngi ko doon saytu foofu ca diwaanu section de recherche bu Kër Massar. Léegi de ce fait, yemul ci moom, dafa am benn détenu boo xam ne dafa mosoon am sida en 2021. Détenu bi dafa am sida.
Mu ngi nii.
Waaw. Voilà.
Là, ça va.
Yos moom mooy l'homme, Yos moom mooy l'homme c'est les C'est les hommes.
Hommes.
L'homme c'est les hommes, moom mooy Yos. Merci chroniqueur bi ci rukk bi. Léegi il était un Yos, moom Pape Birame Bigué Ndiaye. Mais mbir mi li tax mu gën a grave, dafa am keneen koo xamante ne depuis 2022 dafa amoon sida. Bi mu amee sida, mais moom il était porteur du VIH, bokkoon ci ñi ko doon.
2019.
2021.
2021.
Waaw.
Moom Birame Jigéen, moom Pape mi dafa amoon sida depuis 2021.
Non, un détenu, un autre détenu.
Benn Détenu, ok.
Waaw, beneen détenu boo xam ne dafa amoon sida en 2021, bokk ci ñoom. Moom nag, moom tamit bi ñu ko extraire, bi ñuy def audition ci moom, dafa tudd ki nga xamante ne Pape Birame Bigué Ndiaye, tudd ay yeneen personnalités yoo xamante ne c'est des personnalités étatiques. Loolu moo tax démb.
Personnalité étatique.
Personnalité de différents secteurs. De différents secteurs yoo xamante ne, autant pour moi, de différents secteurs yoo xamante ne ñu ngi ci mbir mi. Léegi Pape Birame Bigué Ndiaye, jàppal ne démb bi ñuy def conférence de presse, boo gisee procureur ni mu daggee li nga xamante ne moom mooy point de presse bi, c'était d'une manière inattendue. Mais jàppaleen ne am na ñoo xam ne kenn ki njaxas la sol. Parce que Pape Birame Bigué Ndiaye bi mu ñëwee, ñëw na saafantoox ñi mu war a saafanteel, mais gars yi sereinement lañ ko daal di wax ne dañ la soxla. Bi mu ñëwee, ñu extraire ko, daal di koy yóbbu. Buñ sukkandikoo tamit ci Libération, ñoom dem nañ ci këram. Bi ñu demee këram, daal di perquisitionner li nga xamante ne mooy këram, parce que des fois yi ni mel bu amee, dañuy xool ndax comme da ngay utiliser ay matériel homosexuel wala yoon. Mais perquisitionner nañ ko, jël téléphone am, daal di koy yóbbu, déglu ko. Au delà de l'arrestation bi, jàppal ne aji Pape Birame Bigué Ndiaye mu ngi ci li nga xamante ne mooy garde à vue. Mais lépp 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 jóge ci li nga xamante mooy les révélations faites par Ibrahima Mazib Seck sur l'affaire Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé.
Léegi ma Pape Birame mi amoon na jabar wala amoon na soxna wala amoon soxna?
Pape Birame Bigué Ndiaye, ndax am na jabar? Ah, en tout cas benn yéenekaay dikkul ci foofu. Peut-être ay recherche personnelle moom mooy wane loolu, mais benn recherche wanewul ndax son statut de célibat ou c'est un marié. Mais Sénégal moom, ci ma génn dans le cadre journalistique, dama am yaqin ne xanaa war na mën a am jabar.
Normalement. Alors mais ce qui est dangereux dans ça mooy que ñëpp ci ñoom daanaka nekkuñu ay bu même bu dee ay homo lañu, mais dañoo nekk ñoo nga xam ne ay bisexuel lañ, maanaam dañuy am ku góor fële, Am keneen ku jigéen fële.
bisexuel, waaw.
Te peut-être mën nañu am jabar, am doom.
Ba pare après daaw doomu jàngoro aussi wala est-ce que loolu tamit jotul tamit ñu def exploitation bi, ñu topp la chaîne pour xool ba xam mbir mi naka la demee? Parce que aussi buñ ko bàyyee di tamit mën na am sax kaneen koo nga xamante ne si kooku noonu peut-être nekkul sax, nekkul homosexuel comme ñoom, mën na am doomu jàngoro bi ba pare mën na nekk koo xamante ne tey pour mu dundaat société bi dina nekk lu doy waar ci moom, dina metti ci moom.
Waaw, comme li nga wax, xam nga Pape Birame tey lenn moo mën a am, parce que ñetti kat góor jigéen dafa bëri ay catégorie. Mën nga doon homosexuel, dans l'homosexualité mën nga doon tey, mën nga doon lesbienne, mooy jigéen buy sàkku ak jigéen. Mën nga doon li nga xamante ne moom mooy comme homosexuel tout court, góor ak góor. Waaye tamit mën nga doon bisexuel, koo xam ne deux orientations da nga koy am. Moo tax ñu ne la programme Sénégal da nga gisoon yenn ci ay politiciens yu da nga ñuy jéem a def pour ñu def il ou elle ci biir, maanaam genre dañ bëggoon identité bi tamit ñuy def genre ñu gayit quoi. Ñu koy def ci carte d'identité yi, mais gis nga ne mujjut a antu. Kon yooyu da nga siy jàpp ne ki mucc ci mbir mi mooy ki nga xamante ne amut jabar, dugg na ci mbir mi. Mais li gën a grave mooy sa jabar, nga am jabar ba pare nekk bisexuel, di dund ak sa jabar ba pare ñëw di dund ak ki nga xamante Waaw.
nekk jabaru keneen. Am jabar pare nekk jabaru keneen.
Waaw, nekk jabaru keneen. Te ci jabaru keneen boobu nga nekk alors que yow góor nga. Te buñ ñëwoon ne diw jabaru nit la, boo lambee di nga gis ay ween, di nga gis maanaam awra jigéen, di nga gis maanaam peut-être mu greffage, mu muuru wala mu def li nga xamante mooy amees. Mais jigéen boo xam ne yow buñ la simee góor nga, loolu la li nga xamante ne ñoom ci loolu lañ ne. Mu doon loo xamante ne Pape Birame, wax dëgg neex Yàlla, muccuñu. Te tamit képp kuy journaliste wala di nekk ci média yi, ndax gàcc yembul nga ne am nañ gàcc parce que day xaw a diis, mais xamal ne seen xel tey na, parce que wax dëgg neex Yàlla, ñi ñuy tudd ñëpp, ñi ñu ci xamul kenn waxtaanatul seen tur, mais les hommes médiatiques. Te ki doon jox Sadio Mané micro bés bu ñu paree match, kooku lañ téye. Première intervention maanaam bu Kalidou Koulibaly ci CAN bi, moom moo ko def. Dañ doon wax ne sax, entre parenthèses, Pape Birame Bigué Ndiaye, le journaliste de Macky Sall. Parce que Pape Birame, ki ma ko njëkk a wax, ndax ma ne am na benn boy bu am talent nekk dans la région de Fatick, Macky moo ko jox loxo parce que da doon dégg turam. Mais benn kilifa bu mag moom moo ko boole Macky Sall la quoi. Au temps de Macky Sall. Léegi loolu moo tax mu am doole, parce que nekkoon na koo xamante ne ton bi mu doon waxee français, da ngay xam ne kii bu boo gëmoon gisoo logo RTS, da ngay foog ne c'est un journaliste de France 24. Maanaam mën-mën bi mu ngi fi, lépp mu ngi fi, am na expérience. Mais problème bi mooy nañ jàpp ne présumé la ba tey. Maanaam présumé la parce que dara leeruñu ndax moom dafa am VIH. Xam nga leeruñu, xamuñu ndax homosexuel la, leeruñu. Mais est-ce que xam nañ ndax dañoo bëgg a dem def ci moom ay enquête pour entourage am wala pour am na lu mu mën a indi apport informationnel ci ñi nga xamante ne moom mooy ci kii bi. Mais li tax yii nii yëpp ñuy wax maandu dafa baax. Tey yow journaliste wala man mun nañ toog di naan présumé, mais waa marché ba, sama ñoom yaay, sama ñoom di jaay, ñoom buñ ko gisee dañuy naan kii góor jigéen la. Sur le sang, maanaam sa der day xaw a fragile quoi. Moo tax daal Yàlla ñu Yàlla muccal ba may ñu sutura ci barke yonent bi.
Alors doy na waar, Cheikh, mais ba tey tey ji yaakaar naa gis naa Sane justement mu bind ci. Waaw, ba tey sûrement ñu ngi xaarandi peut-être résultat test yi, mais tey yaakaar naa Sénégal aussi bindaan na ci wàllu woowu noonu. On va voir ba xam moom tey bokk na ci ñi am VIH sida wala déet. Mais de toute façon ba tey sur l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, am na beneen troisième vague d'arrestation boo xamante ni Cheikh.